Bismillahi rahmaani rahim. Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman kathira. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaanal sunu yaakaar a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootug Serigne Touba gi yépp fu ñu mën a nekk, ndax ñooy sunu bunt. Ndax kat sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey di ko ñaanal, moom mosuñoo joxoñ kenn ku dul sëriñ bi. Ba wax sax ne képp ku ngeen mën di toogal, léegi nag jamono wees na toog ak nit, dangay am foo nekk, diw sàngam ñoom am fu ñu nekk, ngeen sore lool, ñi mën laa wax loo xam ne la la ca Seydina Al Seck waxoon danga ca mën a àttewu yow. Lan la ñu dénkoon? Lii ma leen wanta bàyyee leen ko mooy lislaam ji nga xam ne dafa leer nàññi. Lislaam nag ñetti xaaj la: al iman, al islaam, al ihsaan. Jàpp leen ci loolu. Al wasilatu ilallah nag Sëriñ Tubaa doy na ci. Képp ku leen wan keneen ku dul kooku, bu leen xuloo, bu leen ci xeex. Man dallakum mithluhu fii tal anaami duri fa tarka ma qaaluhu yaa muqtafi simami. Képp ku leen bëgg a tegtal ku mel ni sëriñ bi, bu leen ci xuloo, bu leen ci xeex, bàyyee leen ko lam wax rek, yéen jóg dem, ndax xuloo ñaar ñaar a koy def. Kooku nag la ñuy fàttaliku. Yéen a ngi nag ci ëtt boo xam ne ëttub Seex Alxaaji Xasan, mu doon kenn ci ay leeram, doonoon koo xam ne it ku ko jege woon la, waaye ci jotaayub Seydina Omar di sunu wayjur, nekkal fi magam a Cheikh Aboubacar Siddiq Seck. Cheikh Alxaaji Xasan moomu nag yéen a ngi ci ëttam, mu doon koo xam ne sëriñ bi mi nga ko tuddee sëtu yonent bi tedd boobu mu Seydina Xasan. Ndax kenn ku nekk xam na ne moom bi ko sun boroom joxee sëriñ bi muy leer, ñaari leer lañu, leer gu góor ak gu jigéen nuñ ko mën a waxee. Leer gu góor gi mu jox tur wi Seydina Xasan, bu jigéen bu mu jox ko ki nga xam ne moo nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xalimatu Saxdiya. Cheikh Xasan moomu nag kenn ku nekk xam na ne ci keppaaru baayam la yaroo, moo ko defal léppam, moom tànkam guddutoon. Nett li nañ ma ne ma sëriñ bi moo ko jàngal, nett li nañ ma it ne ma Cheikh Abdoulaye Ñoxate jàngal na ko, waaye li ko sëriñ bi jàngal rek moom doy na ma. Kilifa nettali na ma ne ma 3 at yi nga xam ne moom la sëriñ bi mujjee am ci suuf muy Seydina Ali Seck, Cheikh Alaaji Hasan mooy ki nga xam ne bu xëyee mooy njëkk a gis Seydina Ali Seck, waaye moo koy mujjee gisit. Ba Yàlla dogal na sax bi mu wàcc liggéey moom la fi fekk. Nee na néeg bi nga xam ne ci la sëriñ bi wàcc liggéey, ndax sëriñ bi guddi la wàcc liggéey ba seddi àllarba, moo tax nga dégg ñu ne àllarbay borom daaru. Nee na néeg bi nga xam ne ci la sëriñ bi doon wàccee liggéey, booba daa fekk lamp bi taalu na ko, waaye nee na néeg bi leer na ba Seex Asan gis na jëmmam ji moom ci biir jëmmi Seydina Ali Seck ji fi mu tëdd. Ba ruu gi génnee nag lañ gis néeg bi delluwaat ni mu meloon ci lëndëmaay, waaye boobu lëmp takkut fa. Waaye nag bi nga xamee ne sëriñ bi ruum gi mi ngi yéeg war a dajeeg boroomam, néeg bi daa leer nañ ba Seex Asan tiim gim tiim way juram mi ngi gis jëmmam ji ci kaw jëmmi way juram. Kooku nag mooy Seex Asan, ci ëttam ngeen ñëw. Ginnaaw gi it ñu nemm ko ci moom loo xam ne bu ñu soñoon dong yëpp dañuy nafar loolu, muy woyof goo xam ne nemmeeku nañ ko ci moom. Ndax kenn ku nekk xam na ne Seex Asan 1910 la gane àdduna, Serigne Bassirou Seck 1909. Waaye kenn ku ne xam na ne boo tuddee Serigne Bassirou Seck te bëgg ko waxtaanee dëgg, mënoo ñàkkaa tudd Seex Asan bu fekkee ngay wax rek te Yàlla tax. Ñu àndoon ànd bu rafet ba dañuy wax ne sax liñ magantee ci waahir bariwut, daanaka 3 weer 4 yooyu du ko romb, waaye matul at. Moom nag moom lay nañ ne moo ko it ci doom joo xam ne moo laxasu tër bii ci way juram. Moo tax Seex Asan njureelam man yu bari bu ko nit ñi di kii, man loolu jaaxalu ma, ndax damaa xam ne dafa jaay léppam la Sëñ Fallu Mbàkke defoon, dafa jaay njureelam jëndee ko ak taalibe. Ndax moom mooy ki nga xam ne dafa tërbiyu ci baayam 3 at yu mat sëkk.
Bi way juróom wàccee liggéey nag, damay dégg sunu baay Serigne Moustapha Roq, yàlla na ko yàlla wëttu, muy ku baax ku ñàkk ñaan, mu ne Seex Alaaji Yaasin dafa jege ndax ñoo bokk ndey ak baay. Serigne Yunusa, kenn ku nekk xam ne bu ñu ko tuddee tudd lewet. Mu ne damay mottali sama tërbiyu nag, mu dem ci Serigne Bassirou Seck mottali ak tërbiyoom. Foofu mën nañ faa wax lu yaat, waaye comme que dañuy tënk te waxtu wi dafa xat. Serigne Bassirou Seck daa mos a yëkkati loxo ne aka neexoon, am na lu mu ca tegoon, aka neexoon. Seex Asan na ko maa ngi, fu ma mëntu dem nga demal ma fa, fu ma mën a dem nga xaar ma fi. Looloo leen boole woon, ñu bari na xamuñ loolu. Fu ma mën a dem nga xaar ma fi, fu ma mëntu dem nga demal ma. Touba Saloum googu yàgg na fa lool, ba ñu bari ci ay doomam foofu la ñu gënee àdduna. Kon nag yéen a ngi ci ëtt bii nga xam ne ëttub Seex Alaaji Xasan la. Waaye nag moom dafa jëloon léppam rek seeyal ko ci biir Seydina Aliou Seck. Ay magam, ay rakkam yépp la jubóoloon, déggal leen. Jëmm ji ngeen toogal nag mooy Seydina Omar, di doom ci moom. Waaw, kon liñ ciy dolli it mooy la ma waxoon ci gannaaw, mooy war na noo bàyyi wante xel. Loolu moom dama koy dénkaane wàlli ci màggal gi, ak donte sama kàddu nag moom daanaka taxu mu am solo, waaye war nañoo bàyyi wante xel ñun ñëpp ci képp koo xam ne nekk nga ku la mag, nga bàyyi ko xel, jël Seex Xasan def ko muy ab dar ci sa diggante ak képp ku la yilif. Ndax nit ngeen bokk benn baay, nga jël sa bopp jébbal ko, loolu yombut de. Ba noppi na nga ne ko damay tërbi ci yow ndax damay mottali sama tërbiya ci yow, loolu yombut. Kon bu ñuy xool ñàkk kiñaan, man ñàkk kiñaan moom bu ma koy xool ci famille Cekkeen bi, ak doonte ñëpp mën naa wax ne ñàkk kiñaan, ndax man yàlla dogal na am na maag ñu bari relation, waaye damay wax ne sunu baay Serigne Moustapha Roqi man doy na ma ci, waaye Cheikh Alaaji Hasan mi nga xam ne it moo jur sunu waajur it doy na ma ci. Du jege gi ma jege nag moo tax, ndax man njabootu Seydina Seck moom ñëpp xam nañ ni ma mel ak ñoom. Man Seydina Seck laa bëgg. Cheikh Hasan moom na ngeen ñëw ci ëttam, jëmmam mi ngi ci biir jëmmi Seydina Seck. Kon nag ñi ngi fàttali bu baax képp koo xam ne yaa ngay koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, mbaa ngeen bokk baay, mbaa ngeen bokk ndey, na nga ko jox cër te bàyyi ko xel. Loolu bokk na ci li nga xam ne it sëriñ bi bëggoon na ko lool, daa nga ko dénkaane. Màggal gi nag daanaka mënuñ cee wax lu kenn waxut, ndax liñ ci war a wax yépp gis nañ ko fan yi, sunuy waajur, sunuy mag, sunuy rakk jàllale nañ ci kàddu yu am solo yoo xam ne mënee soo wax lu jéggi lañ wax, muy kàddu yu rafet ci Seydina Aliou Seck, muy jëmm joo xam ne jëmm la joo xam ne yàllaa ko baaxal, yàllaa ko tànn. Waaye nag dafa am lu mu dénkaane woon loo xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel, te ñun dañoo woo jullit ñi ci ñoo ngi woo ñëpp. Woote googu bu ñu demee ba koy mbëmbëstal, dañu naan ñoo ngi woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loolee tax na képp ku fi ñëw ñoo ngi lay fàttali ci sa diggante sa borom la la ca war nga góorgóorlu ci. Loolu nag dara da caa jiituwut julli. Sëriñ bi fonkoon na ko lool. Dëkk bu mos a sanc, lam fay njëkk a def bokk na ci jàkk. Bu ñu njëkkee taxawal kër yi sax ak la ca aju taxawalu jàkk ji da koy din ni ngeen ji sëriñ bu mag bi daa nga ko defee ni. Kon loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp. Koo xam ni dem gi Màkka jàpp na ni ci yow, ñoo la koy fàttali ni ko sëriñ bi fonkee woon, ndax kenn ku nekk xam ne ne alali boppam joo xam ne moo ko bayal boppam ci la demee Màkk. Képp koo xam ni la nga am asaka mën na caa génn, bul ko fàtte, bàyyi ko xel. Weeru koor moom at mi fukki weer ak ñaar la. Wenn weer la ci yàlla wax ne wéetal leen ma ci, bu ngeen bu leen lekk, bu leen naan. Waaye nag ñàkk a lekk ñàkk a naan du dong mooy woor, dafa am lu woor laaj. Loolu it ñu ngi koy fàttali ci bisu Seydina Seck bi, di ko fàttali mbokk yépp. Ñiy fàttali it ne mboolem dëkk boo xam ne sëriñ bi moo ko sanc, dañuy dalee ci Tayba rek ba ci dëkk bii nga xam ne moom la mujjee sanc muy Daaru Salaam 1930. Dëkk yooyu yëpp da koo sanc ci ndigal, waaye sanc ko it ci yaatal wooteeb suñu borom bi, waaye sanc ko it ngir lan la suñu borom dénkaane woon ci yaatal suuf, dundal ko, bañ a yàq suuf. Moom de wax dëgg yàlla sagal nanu, nañ fexe nag ba sagal sëriñ bi. Nañ koy sagale nag mooy lépp loo xam ne xool nañ ne lii lu yàlla bëgg la, loolu la sëriñ bi bëgg. Lépp loo xam ne xool nañ ne lii lu yàlla tere la, loolee la sëriñ bi bañ. Ku ko ci def nag, da nga dajeeg payug yàlla goo xam ne moom fayug yàlla moom aljana neex na ci, waaye li ci gën a am solo mooy gis suñu borom moo dàq aljana. Loolu nag bu ñu jaaree ci topp ndigal yi bàyyi tere yi, suñu borom mën nañoo defal loolu. Yàlla nañ dajeeg ngërmandeel yàlla, Sunuy yëngatoog sunu dal yëpp yàlla na nekk ci ndigali yàlla yi. Lépp loo xam ne lu yàlla li tere la, bu ko sunu xel daj ba sunu cër di ko def, yàlla nañ ko sori. Seydina Aliou Seck nag day koo xam ne damay faral di wax ne dëkk bu ne damaa jàpp ne da koo sanc ci rabbana inni askantu min durriyati bi waadin gayri di sarain inda baytika al muharram. Loolee moo tax mu sanc dëkkam yëpp, loolu na ko ñëpp xam. Rabbana li yuqimu salaat, ak donte lu sunu maam Ibrahima moo ko waxoon, li yuqimu salaat faj'al afidatan mina naasi tahwi ilayhim warsuqhum mina thamaraat la'allahum yashkurun. Kon fu ñu toll ñun ñi nga xam ne njabootu borom Daaru Salaam, sant yàlla moom ku koy def dañoo war a jàpp ne ñun lay dimbale, waaye kenn waruñu see jiitu. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne ndigali sëriñ bi mooy ndigali yàlla, tere mi it mooy tere sunu borom yi. Ñoo ngi sant nag ñëpp di gën a bàyyiloo xelit njaboot gi, ndax jamono ubbeeku na lool, fi ñu toll ni wax yomb na lool, fi ñu toll ni it ak yàqe ak génnee la ci lu baax yóbbu la ci leneen yomb na. Waaye nañ bàyyi xel rek tey déglu ñi xam lu waaye xamut mu dem ci waroom xam-xam bu ko jege mu xamal ko ko. Tey nag bàyyi xel fa nga aju, ndax kenn ku nekk xam ne ne Sénégal moom sëriñ su baax la leen yàlla dénk. Sëriñ Tuubaa neen foofa waay faree rek mën nga fa nekkal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di sant nag yéen ñi fi teew yëpp, di leen gërëm, di ñaan bis bi ñu yeggali ko ak jàmm. Yàlla bu ñu ci juum, yàlla bu ñu ci juum, yàlla nañ ko teewee diwén. Kilifa yi sunu borom yàggal leen fi ñoom ñëpp ci barkeb sëriñ bi, barkeb sëriñ Touba radiyallahu taala anhuma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من تكريم بانا.